Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Xibaar yi nag dañu koy dooreek ki nga xam ne moo di Zahra bu Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne Tamba fa la féetewoo, waaye nag bokkoon na si ñi nga xam ne jàppoon na leen ñu nekk si kaso bi. Moom nag moo génn di def ay révélation li nga xam ne jot na ko dund si kaso bi, mettit yi nga xam ne nag jot na ko faa am ak ñi nga xam ne boole nañ ko ak moom si kaso bi. Mu nekk mbir yu doy waar, dinañ si dikkaat gën ko yaatal. Leneen li nga xam ne am na, mbokki détenu politique yi nga xam ne téye nañ leen jamono bii nag, ñu ngay ñaxtu di naqarlu bu baax a baax li nga xam ne am na tey, ñaan ki di président Macky Sall mu daal di gaaw bàyyi seen mbokk yi nga xam ne seen doom yi ñu tëj, ndax jamono bii bi détenu politique yu bari génnee di wax naqar ak mettit yi nga xam ne jot nañ leen koo def si biir kaso yi, ñoom daal dafa mel ni mbir mi dafa beesaat si ñoom. Ba tax nag ñoom ña ngay lancé appel di wax ne nag dinañ def manifestation boo xam ne amul arrêté, fekk bàyyi wuñu seen mbokk yi ñu jàpp, duñu arrêté manifestation yi nga xam ne nag bëgg nañ koo amal. Lu ñu mel tamit, ki nga xam ne moo di Cheikh Oumar Diagne, bokkoon si détenu politique yooyu noonu, moom nag ma ngay wax kilifa diine yi di wax ne nag juróomi si ay kilifa bu ñu génnoon rek wax léegi mbir yi mi daa di mel ni mu war a mel. Moom nag Cheikh Oumar Diagne dafay ñaan kilifa diine yi ngir ñu génn nag daa di àddu si mbir yi nga xam ne nag jamono bi mu ngi xew Sénégal. Boun Abdallah Dionne wala moom ñi nga xam ne ànd nan ak moom, ñoom daal li ñu jàpp mooy élection présidentielle 2024 yi, pour mu jaar yoon, il faut gars yi dem wuyu ji ki nga xam ne nag moo di président Macky Sall si dialogue bi. Ba tax na ñoom ñuy wax ne dañuy wuyu ji dialogue, ndax kat dialogue si la lépp mën a am. Moo tax daal ñoom ak lu mën di xew moom dañ dem wuy ji boobee dialogue. Mu nekk nag ñoom seen gis-gis, waaye nag bariwuñ si ay moroom ni ñu ko mën a waxee. Kii di Aly Ngouille Ndiaye bokk si moom nag mooy xamle que ne élection yi mën naa am si weeru mars. Moom nag loolu la daal di xamle, élection yi mën nañ koo organiser si weeru mars balaa le 2 avril. Loolu daal la daal di xamle. Mbokki greffier yi nga xam ne nag ñoo ànd ak ki di maître Ngagne Demba, ñoom nag ñoo ngi sàkku ñu daal di libéré ki nga xam ne moo di maître Ngagne Demba Touré, comme ni ñu ko defee détenu politique yi nga xam ne téye nañ leen. Ñoom daal li ñu jàpp mooy comme ñu ngi bàyyi ñi ñu téewoon si kaso bi, mën nañ leen a boole ak moom mii di maître Ngagne Demba Touré, daal di leen libéré. Ku si mel ni maître Ibrahima Sarr, moom nag bokk si ñi nga xam ne si greffier yi. Ngagne Demba Touré dañ ko war a bàyyi, fekk bàyyiwuñ ko nag sunu liggéey duñu ba tax ñoom jamono bii nag arrêté nañ seen liggéey yépp nag niñ ko war a amalee. Nee na dañ koy arrêté fekk bàyyiwuñu ki nga xam ne moo di maître Ngagne Demba Touré. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal dinay doy waar.